Yow del xool ñi ngay àndal ak ni nga mel, war ngaa xool ñi ngay àndal.
Dama koo comprendre rek, dama koo comprendre rek. Bu ko mere du dara, naa waxtaan ak naa waxtaan.
Xam naa ne de war ngaa xool ñi ngay àndal de, mais sa mbokku dof yii, sa jëkkër jii moom.
Yeggal ci biir nijaay, yeggal.
Ah,
Yeggal, yeggal, dinaa ko lijjanti, yeggal.
Gis nga lii boo ko lijjantiwul, gis nga sa jëkkër ji boo ko lijjantiwul, wër na Yàlla ne la mos a indil ñoo xamante ne lu Yàlla
gone gii moom kenn yaru ka de.
Naka coono nag?
xam doy la.
Sant Yàlla. Soxna si xamoo ma, xamuma la. Yaa may dégg?
Ma lay dégg bu baax.
Sama borom kër la. Nu mu mënti mel bëgg naa sama borom kër. An sa borom kër? Da nga am borom kër?
Wala na sa xol sedd, dinaa wax dinaa wax ak moom.
Sama jëkkër ju bon ji de moo gën sama far bu baax.
Daa yow tamit chaque fois ma wax ak yow, lii moom war nga koo bàyyi.
Man xamul nooy mën a ànd nit ñi mel nii. Ab xarit boo koy am dangay tànn, doo ñëw rek diw sama xarit la, déedéet, déedéet.
Damaa wax ba sonn nu may def tam mënuma koo dàq.
Xanaa sa jëkkër gisul li?
Gis na ko wallaay, xam na ko bu baax, xam na ko.
Xamul kii te da lay bàyyi nga ànd ak genre nit ñi mel nii.
Dinaa ko def, amul problème.
Yow soxna si, yow yaay kan ba di ma xas? Gis nga kii, man ak moom bu ñuy ànd du tey, du benn fan, du ñaari fan.
Kenn xamee ma wax.
Déglu ma rek ma wax la, ndax xamee
Déet
Man kenn
nañ la wax,
déet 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 déet
xameewu ma wax.
ndax xamewuñ la wax, sama yoon nekku ci.
déet.
Gis nga kër gi ma fiy dugg boobu, yow sa jëkkër xamul woon sa dina la takk.
Waa jeex na, doy na, dégg na la, dégg na
Sa jëkkër nag jéng moo tax mu lay
Waaye sama jëkkër bi laa xam.
ngir Yàlla rek dam leen ñaan.
indil sax
Man de wax ma dara, waaye koor gi tàng mu tàng, waaye gone gi xamadi na lool. Yow ñëw kër jàmbur, ah ñu ni déet, waaye ngay werante di xuloo ba nar fi dóorante. Ah waa lii war nañ ci wax kër nag. Waaw, waaye juufa ma yeb, waaye baax na ba mu ñëw fii. Lii moom am na loo xam si dinañ ko lijjanti, ndax xamadi koor gu tàng gi ba pare nga boole kaa ŋàppi ŋàppi mel ni ko yorul kër. Wala Dakar ngi nii réew taa gone yi mun xëy lambar lambar rek ak tàngoor yi. Waaw tey moom waaw baax na. Doom ti moom dafa tàng lool, sama iseer gi yëngatu, waaye man moom mag moom daanaka da di buur tokoor tokoor topp dara, waaye wallaay ñii xale yi xoolal lii waaw baax na. Ay ay nga xëy suba lambar lambar, ñoom ñëpp ñii jàngi ñii taxawaalu mag def yi rek day am solo lool. Waaye koor mag nag, rawatina premier jour koor, ah akay métti. Bu leen ma fenal nag Allah ak si bu leen ma fenal nag. Ay mos rek, mag moom da di buur, ah dara du ko topp dara. Cey ah.
Maam yow.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Ah.
Yaay sama maam préféré.
Kii gàll sama sët.
Man la de.
Yaa ngi woon ci biir tey, neex nga deret de.
Ah, maa ngi nii rek. Daa am lu ma la bëgg a woon sax.
Kon yaa ngi woon ci biir. Ah su kon yaa ngi woon ci biir.
Maa ngi woon fii.
Laay daay di daa.
Xanaa gisoo vidéo bi ma la bëggoon woon.
Vidéo yi lan? Ci yi fi gone yi. Ci lii lan la? Waaw kii wa di dindi li ma wax déedéet. Yow gis nga dangaa toj solu bon de.
Waaw maam yow lu tax nga may saaga?
Ndax sa morom la. Lii war nga yow sa baay dafa ñeme def lii.
Ah, yaa ko def. Yaa ko def, yaa ko def.
Sa baay dafa ñeme def lii.
Yaa ko def.
Di déedéet déedéet.
Man sama jaam. Te xam nga Moor laa koy envoyé léegi sax par WhatsApp.
Moori lan? Xanaa yow da nga ma bëgg a tojal moor.
Du ma la tojal de.
Ah mooy Gambien bi.
Gambien bi gis nga ko noonu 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 sam papa la koy wax.
Oh voilà.
Bu fekkee man na am na seral tuuti boo ma joxee xaalis rek ma noppi. Xam nga man moom ay génn yi di jënd moom moo ma neex man.
Sama jar sama sët la. Naa la defal li nga bëgg.
Waaw, waaw, ñu mën a nekk ci jàmm.
Yow rek dugal ci biir ma am fu ma dem te ñëw defal la li nga bëgg.
Waaw, baax na.
Maa la wax lii.
Maa lay xaar de.
Ah du am jafe-jafe.
Vidéo baa ngi sama loxo de.
Ah waaw.
Dama koy envoyé.
Ah du sa baay jot nag.
Yàggal tuuti nga xool. Yàggal tuuti.
Xale yi ñooy imbécile dëgg. Ah te kër gi moom yàqu na ay xeet kii. Daanaka du fen, waaye lu mu yëg mu siiw.
Strengthen my iman, but how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan.
Ah, koor bi gars, koor bi nii paa bi rek moo ko nar a yàqal moom maa mu soow fii nii. Ah, waaye xaaral ne bii paa duma ko may dara, dara laa ko dul may. Anta.
Oui.
Ñëwal waaye.
Ça va yow?
Ça va, naka mu toogal.
Kooru tey bi moom daa saf lool te kooru.
Yow da ngaa woor, yow woor gaale rek nga fi nekkee.
Wóoruma. Kooru gàlle man.
Tey ji nga toos tubéy bu maye nga di caaya boobu.
Gis naa ko. Moom ak caayam bu bula boobu du ko changé.
Xam nga lan lay ñaan? Bii nag erreur rek toos def ko bii paa, ah, ma filmer ko won ko papa, loolu rek lay ñaan.
Baa Kooku moom kooku caayam bu bula boobu war na kaa changé.
Man xaw ma caaya bu bula, xaw ma caaya bu weex, yëpp laa si yemale.
Man bii paa kay la lay ñaan naa ko bett rek muy sàcc ndox wala muy def lenn dootu ko dolli.
Naa ko temps yi maa ngi koy tëggal combat boo xam ne nii su ma ko wanee.
Boobu mu soof xaaral rek moo ko fi andi, xam naa loolu. Bi mu jógee village woo sama benn maam bi jabar ji ñëw di innocent innocent ñii lekk rek moo leen fi andi.
Day yaru yarul di booy wax nag mu naan day jaay seytaane benn.
Mais wax ma loolu, yow iPhone bi yow ku la ko jox?
iPhone, man ak iPhone.
Yow bu ma ñëwee ban téléphone laa la gisee moom daa mel ni iPhone la.
iPhone la kay.
Ku la ko jox?
Dafa ko xam.
Ah, xanaa kon kumkum nga fi. Yow nga ne loo def sama papa am benn téléphone.
Ah, may ma ko, xam naa xaalis yaay dugg moo tax.
Yow waxoo ko loo def de. Ban xaalis? Sama papa toog ni la ko mel Ante.
Ay tare. Daa am ñoo xam ne nag dañoo mën a yàq waxtaan.
Looy wax?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?